Araaf ci boppam nee nañu tur la ñeel benn suur miir bu kawe bu dox diggante aljanna ak safara. Su ko defee ñi nga mbindeef yi nga xam ne ci diggante nit ak jinne istawat sayi'aatuhum wa xasanaatuhum, seeni ñaawteef ak seeni yiw bu ñu ko peesee dara gañut moroom ma, yiw wi gañut ba ñu yelloo àjjana, ñaawteef yi gañut ba ñu yelloo safara, ñu dëkkal leen ci tilka daar almutawassita bayna aljannati wa naar yuqaalu laha laaraaf. Loolu nee nañu, nee ñu wa axiruhu ila lindisaari wa zawal. Mujj laaraaf nag la cay mujj, nee ñu day mujj raaf, ndax ña fa ne nee nañu àjjana la ñuy mujj. Nee ñu loolu waxu Yàlla ba junj na ko ba mu ne lam yadxuluha wa hum yatma'uun, dugg ñu ca te ña ngay yaakaar. Ñu ne nag lam yutmihum illa li xayrin araadahu bihim. Boo gisee neen ñu mu naan dugg waa laraaf dugg ñu àjjana, ña ngay woo waa àjjana naan leen ay an salaamun aleykum. Yàlla ni lam yadxuluha dugg ñu àjjana wa hum te ñoom yatma'uuna ña ngay yaakaar. Ñu ni nag ku baax boo déggee mu naan diw daal ma ngi may yaakaar, booye boo diw kat booye boo njortam rafet. Nee ñu fa ñu nekkee noonu mu ni jóg leen dugg àjjana. Neen saar wi nag muy sóoratul Araaf, bopp saar wi ñeenti lisim la ko ubbi, yenti tur, alif laam miim saat, yooyu ay tur la. Dégg nga turi lan? Turi ay xaraf. Xaraf yi mooy boo bala nga xam boroom tur wi da ngay tudd boroom mujarradan, bañ caa boole dara. Bu ci boole benn xaraka, soo ci boolee xaraka yokk nga ko. Da nga koy tudd mu nekk saakin. Saakin mooy xaraf ci boppam wu kenn yëngalul jëme fenn, kenn laalu ko, muy sukkoon. Ah, su ko defee kon alif noonu nunu koy tudde moom mu jëkk mi. Te alif nag laa yatawalladu illa min fathatin taqaddamaha. Dégg nga fataagu ko jiitu ci lay mën a ci bone a wala nga ni ba wala nga ni ma. Kon li nga dolli ci ma loolu mooy alif. Ma xaraka nga ci dolli, loolu dolli ci xaraka gi alif dikk. Ma rek mooy miim, mooy borom tur wi. Ma mooy xaraka gi, kon jàng nga wax nga xaraka gi. Aywa, su ko defee pour alif dikk nga di ma, hawaul fam boobu di riir tàmbalee ci buntu gimiñ gi wuti ca biir mooy alif. Kookoon mooy borom tur wi. Daf fekk alif nag léeg-léeg ñu tudd hamsa di ko tuddee alif majaasan. Hamsa moo am moom bu ñu dee li fent alif la ñuy tudd, la ñuy wàññi. Waaye nag soo dee jàng hamsa ngay mën a jàng, alif doo ko mën a jàng lu dul ci anam gii ma wax nga xëcc fataa mu judd ci. Kon musammayaat yi bu dee alif mooy hawaul fam, mooy borom tur wi, tur wi mooy alif. Kon laamit aw tur la, borom tur wi mooy nga ni la, soo ko boolewul ak dara la jooju nga wax moo di laam. Dégg nga tur wi kon laam tur la. Aywa, miim it m moo di miim, soo ko xaraka nga door ni ma wala mu wala mi. Saad itam s rek mooy borom tur wi, saad mooy tur wi. Ñeenti tur yooyu nga xam ne seeni musammayaat moo di ayaanul xuruuf. Kon xaraf ndeke dafa am yetti yëf, dafa am tur ak boroom tur ak rasmu. Suñ la nee bindal rasmu ba ngay indi laam, lii ñuy tudde laam, seklu boobu ngay indi, forme boobu. Aywa, tur wi ak borom tur wi waxoon nañu ko, lë mooy borom tur wi, laam mooy tur wi, shaklu bi mooy li ngay rëdd. Alif laam mim saad, ñeenti tur yooyu nag lan la ci Yàlla jublu? Allahu a'lam bi muraadihi. Loolu la ahlu taxqiq yi wax daal. Ñi nangu ñi naru la dem ci addinay taawil ju yemul fenn, ndax boo ci xasee dugg dootoo taxaw, nee ñu nangam, nee ñu nangam, kooku bàyyi woon ko ne Yàllaa ko xam moo gën a wóor. Alif laam mim saad ka saairi fawaatixi suwar nag noonu la. Kitaabun lii daal ab téere la boo xam ne unzila ilayka, dañu koo wàccee ci yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu jaare ci yow jëm ci saw xeet. Kooku dara gënu lay rëy loolu, téere bu Yàlla wàccee mu jëm ci yonent bi jëm ci. Falaa yakun, kon nag bu nekk mukk, gannaaw nga xam ne ci sa boroom la jóge, unzila ilayka min rabbik, unzila ilayka falaa yakun, falaa yakun kon bu nekk fi sadrika ci sa xol bi xarajun benn xat-xat Ci xam ni soo ko dee jàng, ñi lay weddi danañu tàccitu reetaan, lu ne ñu jéeñ la ko, kama yaquluuna saaxirun wa majnunun wa kazaabun, ila gayri zalika. Loolu bu mu xat sa xol ba joxe gi di tiis ci yow. Fasda bima tu'mar, fala yakun fi sadrika xarajun diqun minhu. Pour jotal gi ngir ragal ñu di la weddi, bu mu ci dara nekk, bu mu la saf. Dégg nga, dañu ko wàccee pour lan? Li tunzira bihi, pour nga waaree ko. Waare mooy xamle, inzaar mooy xamle xabaar boobu bu dikkee day du baax, du neex. Safaanu tabshir mooy xamle xabaar boo xam ne bu dikkee day mu neex, ñu kontaan. Kon nag tabshir li ko waral ku ne xam na ko, bëgg ñu farlu ci topp. Inzaar lu ko waral, bëgg ñu moytu, wattandiku moy, ndax ñu mucc. Aywa, tabshir pour ñu gañ, inzaar pour ñu mucc. Yaar bu ko jaam amee ci dundam, gañ, mucc, lu des. Moo tax baalaaj Rawaan Ngom rahmatullah alayhi daf daan wax ni bu ñu dee ñaan, mu ni moom kat doom ngunum ngunum ji jaru la yàggal, Yàlla waxu leen ko lu dul musal maag mosal ma rek, musal maag mosal ma. Nee na jaam li muy ñaan Yàlla lépp musal maag mosal ma rek la koy wax. Nee na loolu nag amul yàggal. Li tunzira bihi wa zikra lil muminin, ak it mu nekk fàttali nag ci ñi gëmoon di toog naka jekk, ni leen ñoom ñi gëm, ittabi'u, topp leen, ma unzila ilaykum, li ñu wàccee ci yéen, min rabbikum, mu jóge ci seen borom, te moo di alquran bi. Topp leen ko, jàng leen ko ba xam ko, jëfe ko, te jéem koo jikkowoo, te jéem koo jëflanteeg seeni moroomi nit. Loolu mooy topp alquran. Foog nga jéem koo jàng, foog nga jéem koo dégg-dégglu, nga ni yaara ngoog. Fokk nga jéem koo jëfe, nga ne yetta ngoog. Fokk nga jéem cee jëflanteeg ñi say nit ñi nga dëkkal, nga ni ñeenta ngoog. Fokk nga woote jëme ci, muy juróom. Juróomi warte fi jullit ci alquran, ci ku ko nar a topp. Ittabi'u lamb na loolu lépp. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, te wala tattabi'u, bu leen topp, min dunihi, wacc ko fu, wacc fu Yàlla ak téeréem, bu leen topp awliyaa a ñeneen ñu ngeen méngoo, ay xiram ak ay seytaane ak ay moo xam shayatunu lins wal jinn, bu leen topp ñenn ñu ngeen di méngoo, di leen déggal, di leen topp, min dunihi, walis Yàlla wala ak walis téeréem bi. Qalilan ma tazakkaroon, nee na daal li ngeen di waaru lu néew la. Qalilan, lu néew, maa lool mu nekk zaida li tawkiid ba, wala sax nga ni nakira mu akkida, nakira tamma mu akkida. Qalilan, lu néew, maa lool, tazakkaroona qalilan, ñu di ko dawal na. Wa kam min qaryatin, bare na dëkk boo xam ni ahlaknaaha, namm nanu koo halak, fi ilmillah, indi kawniha mustaxiqa lil azab, fa jaaha, tax daal koy dikk faawu tafriiya gi, aradna ihlaakaha fa bi zalika jaaha, fa bi sababi zalika jaaha. Loola tax daal leen di dikkal basunaa, sunu mbugal, bayaatan, ci waxtu guddi, laylan, aw hum qaa'iluuna, wala aw wahum qaa'iluun, maanaam bi taqdiril waawi, ndax jumla xaaliya la. Maanaa mbugal ma dikk leen ca guddi, aw wahum qaa'iluuna, ñu di way noppalu ca bëccëg, di nelaw ca bëccëg, fil qayluula, moo xam ay waqtin rek. Maanaam arab bare na bu tuddee bukratan wa asilan, ma fi kulli waqtin, wa sabbixuhu bukratan wa asilan. Nga defee sàbba dafa ni bu subaa la Yàlla nañ sàbba, bu ngoonee diggante bëccëg bi ak biir guddi bu leen ci sàbba. Xam nga loolu taxu koy wax ay fi kulli waxt. Fa jaaha ba'sunaa bayaatan ca guddi, aw hum qaa'iluuna, wala ñu noppalu ca digg bëccëg. Moo xam bëccëg guddi gi, bëccëg, mbugal mi bëccëg la dikk wala guddi. Kon fii waqtin nde dara munta am lu dul ci bëccëg mbaa ci guddi di. Fa maa kaana da'waahum, dara nekkut seen woote, seen wax, ba is jaahum ba'sunaa, ba leen sunu mbugal dikkale, illaa an qaaloo, lu dul seen wax jañu ni, inna kunna zalimin, nun day noo nekkoon di way tooñ. Loolu du mat wax te it du jëriñ dara. Fala nasalanna, kon day il faut que dananu laaj, alladina, ñi nga xam ne ursila ilayhim, ñoom la ñu yónni woon ci moom. Dégg nga, wax na ni maada ajabtumul mursalin ci suratu Qasas, ñu laaj leen Maza ajabtumul mursalin, lan ngeen tontoo yonent yi ñu yónni woon ci yéen? Aywa, ba tey it wala nasalanna al mursalin, dana nu laaj ñi ñu yónni woon. Fa yaqulu taala lahum maza ujibtum, qaalu laa ilma lana illa ma allamta. Dégg nga, mursal ilayhim dana leen ni maza ajabtumul mursalin, lu ngeen wuyoo woon sama ndaw yi. Mursalin mun leen yéen it maza ujibtum, lan la ñu leen tontoo ba ngeen wootee. Fala naqussanna alayhim, nun dana nu leen ko jàngatal ñuy dégg ci seen kaw bi ilmin, ànd ak xam. Nu da leen nettali xabaar yi ànd ak xam nanu ko xam bu wóor, amu ci Yàlla du demalee fekk xabaar yi mu nuy wax bi ilmin. Wa ma kunna ghaibina, nekkunu woon di wuute ba nga xam ne yonent yaa ngay jotal ak yépp. Noo ngi koy laaj te fekk di leen yaya tax bëgg leen feeñal seenug yey, waaye nun wuute wunu ko woon, absenté wunu ko woon, fekke nañu ko. Wal waznu, peese ba ñuy peese jëfi yawma idin, bis boobu la bisu yawma alqiyaama ba, te mooy yawmu su'aalil mazkuur wa huwa yawmu alqiyaama. Boo waznu boobu alxaqu mooy dëgg. Am nañu ko li'raabe xabaru al waznu, am nañu ko def sifaam, maanaa niki moom sifa la ko def. Al waznu alxaqu, maanaa peese bi nga xam ne bu maandu la, dëgg rek la, bu maandu la, laa tudlamu nafsun shay'an bi ziyaada wala bi nuqsaan, du dëgg. Kon moo di waznul xaq al adl, kooku yawma idin, kon bu boobaa mooy xabar ja. Mel ni dafa ni kon al waznu al adlu fi yawma idin, zaraf si nekk xabar ja kon, du dëgg. Wala nga ni al waznu yawma idin daal mu nekk zarfu waznu al xaq, ndax waznu mën na nasab xaal, ndax masdar la, masdar ma nga xam ne ni fi'l mën a jëfe da koy mën a jëf, ya'malu amala fi'lihi. Kon yawma idin man caa aju bon. Waaye bu doon ni jaamit bu amul listiqaaq la, zaraf du ci mën a aju. Mën nga ni zaydun yawma idin, fu mu aju? Nga ni ci zayd. Ah, zaydun nisbaam ci yawma ak am si ak gadan lu ñu wuute. Kon zaydun yawma idin ban faayida moo ciy ne? Kon wuuteeg waznu yawma idin ca booba bis, maanaam li ñu wax rek mooy ni masdar, zaraf ak majruur mën na aju ci masdar. Su ko defee kon ndem xaqu mooy xabar, nga ni al waznu peese yëfa jiw yawma idin ca bis booba de al xaqu mooy dëgg gu sax, wala nga ni al adlu mooy maandu. Fa man saqulat mawazinuhu, bu boobaa koo xam ni mawazinam mooy yañ koy peeseel mu di ko jëriñ, mooy moo ko moom, yañ koy peeseel mu di ko jëriñ. Fa man koo xam ne saqulat diis na yan mawazinuhu, yañ koy peeseel mu di ko jëriñ, mu laafal ko ko ndax njëriñam. Kon fa ulaika, kon ñooñu kat humul muflixuuna, ñooy gañ lañu bëggoon, ñooy texe, ñooy dem aljanna. Muflix sooy ko firee aji texe baax na, soo ko firee aji gañ la mu bëggoon baax na. Wa man xaffat mawazinuhu, koo xam ni mar dayta Ali yañu koy peeseel day dafa woyof, maanaam kon mooy jëm kaw yiw waay wat jëm suuf. Kooku fa ulaika, kon ñooñu de alladina xasiru anfusahum, ñooy ña perte seen bopp, ñooy ña pertal seen bopp bi tasyiriha ila naar, ndax jëme gi ñu ko jëme safara, kon pertal nañu seen bopp. Bi ma kaanu, ci sababu la nga xam ni ñoo nekkoon yazlimuuna di tooñ bi ayatina, ci sunuy ay di ko weddi, ndax weddi ay zulm la, ndax ay yelloowul ku ko weddi, du maxallul jaxd. Fa ida jaxadahu ahadun faqad zalama. Zulmu wadu shay'i fi gayri mahalli ci fil asl. Ah, te kon alquran laysa mustaxiqan lil jaxd bal lil iman. Wa laqad makkannaakum, wallahi jàpp ndalal nanu leen yéen bani aadama, bàyyi leen ngeen jekku fil ardi ci suuf, ku nekk kemtalaayal la ko Yàlla bindal lay wàllam ci tamkiinullahi fil ard, ku ne am na ko. Walhamdulillahi li nu ci am. Am la may la kër nga dëkke, may la tool nga di ca bay di lekk. Ah, boo nelawee am foo tëdd noppalu, doonul ni ku ne am na ko de. Wa laqad makkannaakum fil ardi ya bani aadam. Wa ja'alna lakum fiha, nu defal leen ci suuf si maayisha, ay dundukaay ci seeni pexe, seeni sabab, ñii bay, ñii commerce, lépp de Yàlla mooy joxe dund bi, waaye mbay mee commerce bi joxewul wërsëg.
Qalilan ma tashkurun, lu tuuti ngeen di sant, li ngeen di sant Yàlla bariwul. Wa illa kon tamkiinukum fil ardi, ba ngeen di dee sant ko dana leen doy liggéey guddeeg bëccëg ba du ngeen tal leneen. Kon qalilan ma tashkurun. Wa laqad xalaqnaakum, walaay noo leen bind nanu leen seen baay Aadam, bind nañu ko mu nekk banu suuf rek. Gannaaw ga summa sawwarnaakum, gannaaw ga nu jox leen seeni soora, seen melo. Kon Aadama bind gi moo jëkk lii ci Aadama rek. Aadama moom bu ko tuddee tuddaale doom yi, moo tax mu ni bind naanu leen, xalaqnaa abaakum Aadam, summa sawwarnaakum, gannaaw ga nu melal leen bi taswiiri Aadam, jox ko sóoraam bi mu mel, te booba yéen a ngi ci Aadama génnagu leen. Summa qul naa, gannaaw ga nu wax lil malaa'ikati, ñeel malaaka ya ñi daan ànd ak Aadama di jaamu Yàlla, ñu ni ko usjudoo, foofa ña nga ca asamaan ya kat, ñu ni ko usjudoo, sujjoot leen li Aadama, maanaa ormaal ko, màggal ko, wane ni Yàlla yëkkati na ko mu sëpp leen, sujjooda taxiyatin bil inxinaa, maanaa laa sujjooda taafiri wajhin fil ard, sujjoodu sëgg nii rek. Fa sajadoo li Aadama, ñu nangoo def ndigalal Yàlla loolu, sujjoot li Aadama ñeel Aadama, illa Iblisa, lu dul Iblis. Dégg nga, Iblis nee na moo di bàyyu jinne, fekk ma ngi ànd ak malaaka yi, ñoo daan ànd di jaamu Yàlla. Dégg nga, moom nag lam yakun mina saajidin, nekkul bokk ci ñooñuy sujjootal Aadama, nanguwu caa bokk. Xaala wax Yàlla ni ko, di ko yedd, maa manaaka, lan moo la tere yow Iblis, an laa tasjuda, nga bañ a sujjootal Aadama? Ñu ni laa zaila li tawkiid li qawlihi fi ayatin uxra, maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yaday. Te maanaa bi benn la, ma ngi mel ni li Yàlla yaalama ak li yaalama an qad ablagu, benn maanaa la, laa ji zaida li tawkiid. Waaye nag an laa tasjuda dafa gën foor ci waxin, moo gën a toor an tasjuda kere comme laa zaida, ndax arab bu ñu dollee xaraf dolli maanaa walaw tawkiidan, waaye zaidun laxwun kooku nee ñu doon xatta laa uqsimu bi yawmi alqiyamati, laa uqsimu bi hada albalad, laa uqsimu bi ma tubsiroon ba mu jeex. Nee nañu maxdu zaida bi xaytu laa faidata fii, loolu laa yujadu fi alquran, laysa fi alqurani xarfu laxwun. Dégg nga, nga xam ni saxam ak jóge faayam képp, déedéet, day kay nekk ziyaada li tawkiid wala li maanan axar. Li tax ñu tudde ko ziyaada, maanaam bu fi jóge woon du tax maanaam yàqu nag rek. Bu noon maa manaka an tasjuda niki ci sóoratu Saad ak allah tasjuda ñooyam, loolu tax ñu ni zaida la. Bi nga xamee ni lu ko Iblis tontoo laanatullahi alayhi, qaala mu ni ko ana xayru minhu, man maa ko gën. Waaw, lu tax tontoowul li ñu ko laaj? Ana loo ko gëne? Xalaqtani min naarin, yaa ngi ma bind ci safara nga ma bind jël, wa xalaqtahu min tinin, nga bind ko moom ci ban. Yey na boppam ci loolu de. Moom nangu na reconnaître ni Yàlla moo ko bind ci li ko soob safara, bind Adama ci li ko soob. Xanaa yey na boppam. Bon, ki la bind bu la digalee warulaa def, ndax waxuma laak nag nu dellu arrière. Ana xayru minhu, moom li ñu ko laaj dañu ko ne lu la tee sujjóot. Ana teewoon mu ni ko nangam, moom niw ko nangam ma tee sujjóot, dafa ko ne rek ah man maa ko gën di. Léegi soo doon wax sa gone, yow lu la tee def nga am nga mu nga ne ah man ëpp naa loolu di. Kooku nganta ngi ci, ñàkk teggin loola ngi ci goo xam ni, ndaxte saa su wax ji mooy ni ko xanaa yow da nga seetlu li ngay wax, waxal lu jaadu, man yell na ma di ko, man maa ko gën di. Léegi soo noon diw defal naa mu defalal diw naa nga ko di ak man maa ko gën di. Lu mu ko wax dafa ni ko xanaa yow xamuloo li ngay wax, xëy na da nga xamul ni maa ko gën di, soo ko xamoon doo man def ko, ndax yelloon teewuma ak di def loolu. Loolu moo nekk ci ana xayrun minhu. Seetal loolu, loolu tax kufru Iblis ci baat boobu benn kufru du ko jot, ndaxte li i'tiraad alallaahi la làmboo, waxuma la gàntu gi, waaye diingat Yàlla. Ah, bu doon nit dañu naan dafa manquer xalaatu ki muy wax, ah man maa def nangam di, nga naan defal naa, ah man maa def nangam, kon loolu yelloon teewul ak loolu. Xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, mu yey boppam nag ba mu gannaaw ga maa xayru minhu mujjewul lu yaa ma bind ci nangam. Xaala Yàlla ni ko kon daal fax bit, kon wàccal min ha jóge ci aljanna, Nee ñu am na ñu ne ci samaawaat yi. Xëy na lee loolu dàqoontewul, ndax aljanna kat fu mu placé Yàllaa ko xam, ndax mënuñu ni ci kaw suuf si dong la ne xam fi samaawaat. Ndax itam fahbit wàccal jooju yushiru ila annahu min jihatin ulya, wàccal huboot laa yakunu illa min ulwin ila asfal. Fahbit wàccal minha ci àjjana, jële ci àjjana wala samaawaat, amul dàqantewul. Fa ma takunu nekkut yellut laka ñeel la an tatakabbara ngay rëylu fiiha ci asamaan yi. Foofu du palaasu rëylu, palaasu topp Yàlla la. Wazaiful malaika yëpp fi taati la fi lmaasiya. Ahlu waa asamaan xamuñu mooy Yàlla, mënuñu ko sax, Yàlla bindewu leen ko, ay malaaka fa dëkk te mënuñu mooy. Seen jibla rek moo mënul mooy ndigal. Awa suuf nag mooy palaasu topp la, palaasu mooy la, jaxasoo la. Ñi fi nekk moom yutiicuuna wa yaasuuna amdan aw xataan, dégg nga. Waaye malaaka moom du mooy Yàlla amdan wala xataan. Kon nag place, seen place ca kaw yelloonte wul ak kuy mooy di fa ne. Faxruj minha, faxruj génnal jóge ci, innaka war na ne yow day mina saaxirina ci ñiy torox ngay bokk. Qaala Iblis tontoo boromam ni ko kon ba tey may ñaan anzir nii na nga may yéexe bañ maa gaaw a rey nag ilaa yawmi yub'asuuna ba ca bis ba ñuy dekkal nit ñi rek, waaye ba ba nit ñi dee ba dekk na nga ma bàyyi may dund ndax ma mën a doxal sama liggéey bi. Qaala Yàlla ni ko innaka yow minal munzarina, bokk nga ci ni ñuy xaaru ba waxtu woo mu may soob ilaa yawmil waqtil maalum, ba ca wis bisu tàngu waxtu wa ñu xam ni mooy nafxatul ula, bu boobaa nga dee ànd ak ñiy dee ñi ñépp na. Waaw, lu tax ñu ni moom kii nga xam ne day yàq ñaan nga bàyyi ko fi, lu tax nag ñu tontu ko? Ah, jëfi Yàlla kenn du ca ne lu tax kat. Laa yu allal afaaluhu taala laa tuallal, dunu ko sàkkal illa, dunu ko sàkkal lu war a tax, waaye xam nañu ne ibtilaaun la li ibaadihi, nattu jaam yi moo tax mu bàyyi leen ak Iblis ba ba booba di dikk. Dana leen nattu nag xam seen pas-pas, nde du caagee ni muy boyal loxo Iblis lu ko neex def, ndax inna ibaadi kay laysa laka alayhim sultaan. Du dëgg. Ah, waaye nag nan seet nattu Yàlla yemul ci Iblis dong. Da ngay seet nit ci boppam, Yàlla nga ko nattoo ay bànneex ak i yeneen yu neex ci moom ak yu metti ci moom yépp, nattu ci muñam, nattu ci toppam. Te nattu Yàlla boobu muy nattu njaboot gi nag foo dem fekk ko fa. Addina seet mu andi ci ay xéewal ak i musiba dajale, loolu lépp ibtilaan li ibaadi. Kon nag ci boobu nattu lanu nattoo bi Iblis ñaanee ñu bàyyi ko ba boobu ñu bakko na nga ma ilaa mil waqtil maalum. Qaala mu ni ko, mu dellu ni ko fa bi ma axwaytanii, giñ naa ci sababu bewloo gi nga ma bewloo, bàyyi ma ci bew, la aqudanna il fokk danaa toog lahum ñeel leen, dogale leen, danaa toog fan siraataka almustaqim, maanaam ala siraatika almustaqim. Du dëgg, siraataka mansuub la bi nasil xaafid, la aqudanna lahum ala siraatika almustaqim, sa yoon wu jub wi nga xam ne mooy yoon woo xam ne ku ca jaar mën a jot si ci yow, te mooy yo siraatul mustaqim, yoonu xaq, yoonu Yàlla, yoonu lislaam, yoonu ambiyaawu yépp, mooy siraataka almustaqim. Summa la aatiyanam, gannaaw ga danaa leen dikkal ñoom doomi aadama, fu ne danaa leen fa jaare, min bayni aydihim fi seen kanam pour yàqal leen, wa min xalfihim ci seen gannaaw pour yàqal leen, wa an aymanihim jóge leen ci côté ndeyjoor pour yàqal leen, wa an chamailihim jóge leen ci kaw côté càmmooñ, min kulli jihatin. Waaye nag ndokk ba mu niwul wa min fawqihim, li anna fawqa al ibadi rahmatallah, yërmande Yàlla kaw lay jóge wàcc jaam yi. Yàlla mayul Iblis mu ne ko danaa jaar ci seen kaw, Yàlla bàyyiwu ko, Yàlla ba ko côté yooyu muy jaar, waaye mayu ko nag mu baare yërmande Yàlla walis jaam yi de.
Moo tax bu yendoo yàq Yàlla, benn njéggalu Yàlla dikk fanaane leen a defar, rawatina ci Ramadan. Yàlla na nu Yàlla jéggal. Mën naa yàq 100 at ci dundu nit, Yàlla dikk benn minute rek, benn heure rek, mu defar nit ka, jéggal ko la seytaane liggéeyoon yàqu, mu des di jooy. Ndokk bi nga xamee ni yërmande Yàlla kaw la jóge te Iblis du nu féete kaw. Wala tajidu, doo fekk yow borom bi, aksarahum, li ëpp ci jaam yi, shakirina, ñuy sant sa xéewal. Te ndax bu ñu law shakaru la kaanu muminin, comme ñi ci ëpp doo leen fekk ñuy muminin, bal kafirin, kon bon la ci ëpp doo leen fekk ñu di shakirin. Qaala, nee na borom bi ni ko: uxruj, génnal, minha, jóge ci aljanna mbaa asamaan yi, mazmuuman, ngay ku ñu ŋañ. Mazmuum moog mazuuman madxuuran ji ca lisraay benn lañu ci maana. Mazuum moo di mazmuum, azzamu wa zamu ñooyam, azzamu ŋàññ wal ayb, zammu ŋàññ wal ayb. Dégg nga, ñaari riwaay yëpp dikk na ci baytu sanfara. Walaw lajtinaabu zammi lam yulfa mashrabun, wala riwaaya walaw lajtinaabu zami, wa maanahuma waxid. Moo tax uxruj minha mazmuman madxuuran fi feeni mazuman madxuuran. Mazmuman ngay ku ñu dàq, mazmuman nga di ku ñu ŋaññ, ku ñu ayibal, ku ñu bañ, madxuuran nga di ku ñu soreel yërmande Yàlla. Laman tabi'aka, wallaay ku la topp, minhum, ci ñoom, ci nit ñi jinne, la am la anna, il faut danaa feesal jahannam, minkum, ci yéen, ajmain, yaag ñoom ba ci seeni sët. Ñu ni kon ñi teew la jox tur wi, la li ñuy wax taxlib notal. Minkum, la am la anna jahannama minkum, ñi ki ci teew du Iblisa, waaye moom ñi muy bewal ak seeni sët, maanaam moog sëtam ak ñi muy bewal ñoom la. Kon nag ñu dikkagul yee yëpp dugg nañ ci minkum jooju. Cosaanu minkum lil xaadirin, wa qad gallaba al xaadir ala al ghaib. Mu waxit ne: yaa Aadam, uskun, dëkkal yow, anta, yow ci sa bopp, wa zawjuka, ak sa jabar, dëkk leen aljannat. Xam ngeen ci sinaa naxwiya, Ibnu Malik dafa ci ni: wa in ala damiri raf'in muttasil atafta fafsil bi damirin munfasil. Loolu la wax. Dégg léegi uskun nëbb na ant, waaye nag dal ci ataf wa zawjuka ci damir muttasil mustatir joojule, fa lay balay am nag nga faslu ko damir munfasil, mu nekk anta nekk ci damir tawkiit ci damir ji mustatir ci uskun anta wa zawjuka. Waaye uskun wa zawjuka rek, kooku ci arabiya dafay doon daif. Alquran yunazzahu an zalika do. Aljannata, dëkk leen àjjana, fakulaate, lekk leen, min xaysu chituma, ci fu leen fa soob, lépp ay xéewal la ba daj, fu ngeen fa bëgg nag, kenn baarewu leen ci dara lu dul lenn. Wala taqraba, bu leen jege, haadihi shajarata, garab gii. Garab gi gan la, xeetu garab yépp Yàlla xam na ko. Dafa amul soxla ci jekki naan garab sàngam la, ak séng la woon wala guy la woon wala kàdd la woon. Nde ibra bi laajut loolu. Jaam bi daal, Yàlla nee na ko dëkk bi lépp yaa moom, lekkal, waaye garab gii nag moom ba ko fi. Kooku lu nuy doyee xam garab ga gan la, ba faida nekku foofu. Alquran bu jógee ni coow di dem yoon wu jub, moom hidayatu arwaaxi wa islaaxul qulubi wal xuluq, loolu comme moom mooy li ko tax a jóg. Kon jekki naan garab ga sax garabu nangam la woon, nañ ko bàyyeeg mu arrixiin yi, ñoom ñi dul bàyyi dara. Alquran taarix tax koo jóg. Wala taqraba hadi shajarata, bu leen jege garab sàngam gii. Waaye du tax nit ñi toog ñe wahiyal xinta, mu wóor na Yàlla xam. Bu fekkee yonent ko wax noonu la amee, su fekkee ay israiliyaat la nag, ma ngoo googu rek bu nu weddi. Wala tujaadilu ahlal kitaabi, laa tukadibuhum wala tusaddiquhum, la xadis ba. Fatakoona, bu ngeen ko jegee, fatakoona, ba da ngeen di nekk, min azzalimina, bokk ci ñi toon seen bopp de. Te loolu day waral mbugalu Yàlla.
Fa waswasa lahuma cheytaanu, nee na seytaane yar yaral na xalaat lahuma, maanaa ilayhima, waswasa ilayhi cheytaan. Naka mu wax fa waswasa ilayhi cheytaan, waswasa ilayhi, waswasa mën a yar yaral xalaat, feelu lazim la. Waswasa ila fulaan, maanaa waswasa mooy wax ju ñuy takraar ju suufe. Loolu moo doon waswasa. Yubdiya lahuma wuriya anhuma min sawatihima. Maanaa lu tax mu def waswasa bi pour bëgg a feeñalal leen maa wuriya anhuma, li ñu làqoon walis leen, loola lan la? Mu firi koog minum bayaan, mooy min sawatihima, seen awra ya, seen ñaaw. Sawatu mooy lu ñaaw a gis, ni ki awra. Sawatu mën na nekk fi'lu wala qawlu wala cër. Seen awra, ndax ay sër yi ko Yàlla binde woon mu yiiroon ko, dafa daldi naaw wacc leen, mu nekk mu aaxada ci jarima boobu ñu def. Wa qaala, waswasa ba nag luy firéem, mu waswasa pour loolu, pour liyubdiya, mu wani ci waswasa bi, maa nahaakuma, terewu leen, rabbukuma, seen borom, an haadi shajarati, ngeen bàyyi garab gi, terewu leen ko, illa an takuna, lu dul bañ ngeen nekk malakayni, di yaari malaaka. Am na ñu jàng malikayni, di ñaari buur. Lu dëgg. Illa an takuna malakayni, nu xam ni malaaka dañoo am sharaf boo xam ne dafa ko ni dafay bañ ngeen am sharaf bi malaaka yi am. Njàngu malikayni itam, xaala fi suurati Taaha, wa mulkin laa yabla, ak mu defal leen fa, inna laka allaa tajua fiha wa innaka laa tazma'u fiha. Dégg nga, ba wax ni ko wa mulkin laa yabla. Dégg nga, malik mooy am mulk. Kon nag xiraatu malikayni lu rafet la, nee na. Aw takuna, wala bañ ngeen nekk minal xaalidina, ci ñey dëkk faw aljanna te duñu toxooti. Looloo tax loolu nag bu ñu fa yemoon sax xëy na, bu fa yemoon sax xëy na ñu am ci sikki sàkka, waaye nag wa qaasamahuma, mu giñal leen, mubaalaxa moo tax mu ne qaasamahuma, faala lil mubaalaxati dana nekk léeg-léeg, nde kay aqsama lahuma la rek. Fa qaasamahuma, mu giñal leen, jot baalaxal ngiñ la, ni inni lakuma la min annaasixina, wóor na ni man de dama leen di laabiire rek, dara dikkaluma ci. Faxtarra bi zalika, defe woon nañu ni Yàlla kenn du ci giñ ci ay caaxaan. Fa dallaahuma, mu leen di wàccee ñu jóge aljanna, ci seen garaatu aljanna ba, bi xuróorin, ci nax yu jóge ci moom. Falamma zaqa shajarata, ba ñu mosee garab ga, dagg ca li ñu leen doon tere, lekk nañ ca. Badat, daal di feeñ, lahuma, ñeel leen fa saasa, sawaatuhuma, seen awra ya, seen càngaay naaw bàyyi leen, ñu jaaxle. Wa tafiqaa, ñu daal di commencé, yaxsifaani, di tafale, alayhima, ci seen kaw, min waraqi shajara. Xasafa na'lahu, xam nga dàll boo ko setee ba mu reet, dàllu ruggi yooyu, dalli der yi ba reet, xam nga fii day bëgg a bënn, nga jël beneen der taf ca, loolu mooy xasfu naxli. Wa minhu alxadis, kaana sallallahu alayhi wa sallama yaxsifu na'lahu wa yaxlubu shaatahu wa yaknisu baytahu, sallallahu alayhi wa sallam. Yëfi baadoolo yëpp da ko daan defal boppam. Daax dàllam du ni kenn yóbbu leen ñu daaxal ma sama dàll. Ratt gàttam du ni dem leen ratt gàtt bi. Bale néegam du ni bale leen néeg. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa tafiqaa, ñu commencé, yaxsifaani, di tafale, alayhima min waraqil janna, ci xobi garabi aljanna yi pour ba koo suturlo. Wa naadaahuma, woo leen, rabbuhuma, seen boroom, ni leen: alam anhakuma, ndax yéen ñaar terewuma leen woon, an tilkuma sajarati, ci seen garab googu nga xam ne moom ngeen laal, garab, seen garab googule. Tilka ishaara la, ñu di ko boole kaafu xitaab. Bul defe ni kuma ji damiru ñaar la de, lakin kaafu xitaabin yatasarrafu tasarruf al kaafil ismiya. Ni kaafu damir di tasarrufe, bu dee kenn nga ni ko ka, buy ñaar kuma, buy mbooloom góor kum, buy jigéen kunna, noonu la kaafu xarfu xitaab beet noonu lay def. Ulaika, yow mi may waxala, waaye du kaaf gi du kile. Isha, maanaam xitaab la, du damir. Nda ulaika kenn du ko laafal, du dëgg. Ndax ismul ishaara du, danañu ko laaf, waaye moom ci boppam du laaf, du dëgg. Soo ne jaa hada al qaimu, hada laaful qaim, lu tax waxuloo hada al qaimi?
Laafu ko. Lu dëgg. Dana am sifa nag, des na ko wasaf nag, waaye du laaf moom ci bopp. An tilkuma sajarati, kon seen garab googule yéen ñi may waxal moo tax mu def ko kuma jooju, waaye du damiru ñaar de. Wa aqul lakuma, ndax waxuma woon, alam anhakuma, alam aqul lakuma, da ko jasam ataf ci luñ jasam. Wa aqul, ndax waxuma woon ni leen inna sheytaana kat aduwun mubin, noon bu birug noone la, lakuma ñeel leen, na ngeen ko wattandiku lu ngeen. Xaalaa ñu ne rabbana zalam naa, tooñ nanu, anfusanaa, sunu bopp, ci moy gi nu moy. Wa illa, ndaxte lor gi ci nun dong lay dellu, moo tax Alxuraan naan zalamtum anfusakum bi ma kaanu bi ayatina yazlimuun. Ama tooñ na Yàlla ci waxini wolof, du tax nu mën koo traduction ci waxi arab naan zalama Allah. La zulm, ndax Yàlla lor mënu la àgg ci moom. Zulm nag ku lor di àgg si ci moom, comme nit mën na lor boppam, ñu ne ko zalamta am, ama Yàlla benn jaam mënu koo lor, moo tax du ñu ne zalama Allah, déedéet. Kon dañuy wax mooy na Yàlla, waaye kenn du nit tooñ na Yàlla. Buñ ko waxee ci waxi wolof itam, waxi majaas la. Wa in lam taxfir lana, su fekkee ni jéggaloonu nag, wa tarxam naa, te yërëmoonu, lanakuunanna, fokk dañuy nekk rek, la budda min alxaasirina, bokk ca ña perte. Qaala, Yàlla ni leen, ihbitu, kon wàcc leen, yow Aadama ak Hawa, ak li ngeen làmboo ci ay sët yu nar a nekk ci seeni doom. Wàcc leen, su ngeen wàccee, baadukum aduwwun li baad, ñenn ci ñi, maanaam bu ngeen wàccee dëkk fa suuf, loolu dana dëkku àddina bi dana leen jural ak noonoo seen diggante de. Way jur sax mën na noonoog doomam, te bu ñu dëkkoon àjjana loolu du am. Wàcc leen, su ko defee, xaala kawnikum baadukum aduwwun li baad, noonoo day daal di am, min zulmi baadihim baadan. Walakum, ñeel na leen, fil ardi, ci suuf si ma leen di wàccee, mustaqarrun, palaasu nekkukaay, makaanu istiqraar, wa mataaun, ak xéewal yu ngeen di xéewloo foofa, ilaa xiinin, ba tàng ba muy war a yem, mooy ba ngeen di matal ci àddina. Mataa bi nag moo andi lépp lu nit mën a jëriñoo ci àddina, wa mataan ilaa xiinin ji Yàlla digoon Aadama rek. Qaala, Yàlla ni leen, fiihaa, ci suuf soosu ma leen jëme, tax yow na ca ngeen nar a dunde ji de. Wa fiihaa, ci biiram suuf soosu it, tamuutuuna, ca ngeen di dee, te dañu leen cay suul. Wa minhaa, génnee ca it, tuxrajoona, wa tuxrajoona, def na leen génne, minhaa, ngeen génne ci biir suuf si. Fa ngeen di nekk, fa ngeen di dunde, fa ngeen di de, fa la ñu leen di génnee su ngeen dee, fa ngeen di dee, fa la ñu leen di génnee waat. Yaa bani aadama, yéen doomi aadama yi, qad anzalna alaykum, wàccee nanu ci yéen libaasan, càngaay, yuwaari, lu mën a làq, saw aatikum, su yeboo bañ a rafet, su yeboo bañ a bees, waaye fegal gi mu leen fegal daroora, yuwaari saw aatikum, càngaay am na loo xam ne day faj daroora rek. Soo bëggee génn sax bëgg lu rafet, bàyyi ko fa wut leneen. Waaye ndey su la tàngoor wi la jëlee nga jël ko, léeg-léeg yee it bu la sedd bi la jëlee nga jël ko. Aywa, kooku li daf i darar, libaasan warishan, ak bu càngaayal sanche. Te dégg nga, soo bëggee génn bëgg a wut lu rafet, ndax li anna al jamal min maqasidi uqalaa wa maqaadi sharai wal aadaat wal uqul yëpp. Rafet rafet, sharia daf ko bëgg, xel yi bëgg ko, aada bëgg ko. Rafet rafet. Wa fi lxadisi inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Moo tax kon am na loo xam ne daruriyaat la, ni ki libaas joo xam ne day yuwaari saw aati, day sàng awra. Am na loo xam ne tam kamaal la, mooy libaasu riyaas yoo xam ni soo bëggee rafet nag, jag lool nag, moom ngay jël sol door a génn. Loolu lépp Yàlla moo ko jox doomu aadama. Libaasan yuwaari saw aatikum yadfau ankumu darar wa rishan yaatikum bil jamaal. Loolu lépp nag wa libaasu taqwa ci njànginu rafa, soo ko nasabee sunu njàngin, nu mu ko waxe, yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan wa anzalna alaykum libaasa taqwa, mu door ni zalika nag xayrun. Wa libaasu taqwa moom mubtada la ba tey, maanaam benn. Wa libaasu taqwa, càngaayal ragal Yàlla, te mooy jëf yu baax yu jaar ci yoon.
Nee na zalika loolu day moom xayrun mooy li gën nag càngaay yépp, libaasu taqwa moo ci gën. Zalika loolu min ayatillahi ci kéemaani Yàlla, dalail yi tegtale kattanam. Ayatu mooy addal ala shay, faati bi ayatin, andil preuve bu ko dalil bu ko wax in kunta min sax. Ayatu moo di wa minhu ayul Quran, li annahu dalilun ala sidqi, ala qudrati maanaam munziliha kon, wa ala sidqi man ata biha ilayna, moo di yonen. Kon yu aaya la, aaya alquran, ay dalail la yu tegtale kàttanu ki ko wàccee, tegtale dëggu ki ñu ko wàcc ci moom. Laallahum, ndax lee yéen, yazakkaroona, ngeen mën a waaru ba mën a gëm. Laallahum, ndax ñoom, iltifaat la, ndax yaa bani aadama ñu ñu jàkkaarloon di yoon waxu xitaab, waaye mu ne laallahum yazakkaroona, iltifaat bàkk bokk na ci waxu balaaxa lu bare. Yaa bani aadam laa yaftinannakum, fexe leen ba bu leen fitnaal mukk alcheytaan, bu mu leen fitnaal. Ah, bu leen ko topp bu mu di leen fitnaal. Waaw, bu mu leen fitnaal, xanaa seytaane ci boppam la ñu wax ne bul fitnaal jaam yi, mu ne jaam yi nag bu leen seytaane fitnaal. Ah, ndax danañu taklif nit bi ma laa yutiquhu, wa taklifu bi ma laa yutaaqu mustahil. Kon nag seytaane jaam yi munuñ ko ëpp doole ba ni ko lu mu yàgg-yàgg doonu fitnaal. Kon nag nañ leen bu leen fitnaal, waaye lazimu loolu, maanaam bu leen ko topp, su ko defee seen fitna wu juddoo ca loola. Sabab bi la leen tere, sababu fitnaal gi, te mooy nangul ko dara. Wa illaa bu ko jaam bi nangulul dara, moom sàcc buy fëkk la, lu mu fëkk Yàlla delloo yërma jaam bi bàyyi baal ko ko, bu dee fëkk rek. Waaye nag topp gi ko jaam bi topp mooy alak jaam bi. Nangul gi bu ko nangul, bu dee li muy fëkkaatu rek, i sàcc rek la, bu sàccee jaam bi bu neexee Yàlla mu jéggal, waaye bu jaam bi tayee nag loola neex ko nag, ah, loolu mooy indi laa yaftinannakumu sheytaan, bu leen ko nangoo topp ba mu di leen fitnaal, di leen yóbbu ci lu dul dëgg. Kama axrajaka, ni mu génnee woon abawaykum, seen ñaari wayjur ya, ba mu leen fitnaalee, mu génnee leen minal jannati, ci àjjana, bi sababi fitnatihi. Dégg nga, yanziu anhuma, muy nocci, muy muri wacci leen libaasahuma, seeni càngaay, maanaam bi sababi fitnatihi, li yuriyahuma, pour mu wan leen sawaatihima, seeni awra, te bëgguñu ko woon gis, mësuñu koo gis la ko jëkk. Dégg nga, ndax li anna ahla salaaxi wal karam laa yanzuruuna ila awrati anfusihim fadlan an sawati gayrihim, kama fi xadisi Aida, ma raaytu, ma raa minni wala raaytu minhu, yani sallallahu alayhi wa sallam, ma raa minni wala raaytu minhu. Maf'ul ma nag istahjanat zikra al maf'uli, moo tax yëggul ci li muy bañ a tudd. Waxul ni maa raa minni awrati wala raaytu minhu awratahu, xanaa rek maa raa minni wala raaytu minhu. Yaraakum, ma ngi leen di gis, huwa moom, wa qabiluhu, ak lëlam bi mu àndal, giiru seytaane yi, min xaysu laa tarawnahum, fu ngeen leen dul mën a gise, bi lataafati ajsaadihim, ndax ñoom ku ñu bind ciw safara, façon leer la, safara day leer, kooku doo deesu ko mën a gis. Looloo tax leeru safara ci boppam bët mënu koo gis. Leer li mu mën leeralal la nga gis leneen la dul moom, waaye leer gi ci boppam mënoo ko gis. Boo xoolee làmp buy tàkk, làmp ba nga gis, bul ko jaawaleeg leer, leer mënoo ko gis. Yaram yi ñu bind ci leer ni ki yaramu jinneeg seytaane, looloo tax mënuñu leen gis moom, ndaxte seytaan ci safara lañ ko bind, safara xeetu leer. Ah, ñu ni noon bu lay gis te doo ko gis nag, noon bu dansé la, Yàlla moo ciy musal jaam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Inna nun jaal na shayatina, noo def seytaane yi awliyaa, ñuy ñoo xam ne ñoo méngoo lilladina laa yuminuun, ña dul gëm Yàlla ak yonent, gëmuñu téere Yàlla. Yàlla def na seytaane, wa man yaashu an dikri rahman nuqayyid lahu sheytaanan, tàggatal ko seytaane, fa huwa lahu qarin, day lëngoog moom faw. Wa biisal qarin, wallahi ku muy sa qarin Yàlla nu ko Yàlla fegal, waaye bu la bon la, qarin bu bon la. Awliyaa lilladina laa yuminuun, ñeel ñi nga xam ne duñu gëm Yàlla.
Wa ida faalu faxishatan, bu ñu defee ñaawteef ñoom ñi seytaane xasam méngoo nag, ka shirk ak tawaafu bil kaabati uryaanan, dégg nga, zaimina ana yaquluuna la natuufu fi thiyabin asayna Allah, sir yoo xam dañu cay moye Yàlla, dunu ko wëre kaaba gi, daal def taati niin diwa. Noonu la ñu daan def. Mu yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid. Su ko defee bu ñu defee ñaawteef, qaalu, ñu lay yaari yëf yoo xam ni wajadna alayha abaana, ñu ni leen loolu njuumte la. Wallahu amarana biha, ñu ni leen loolu fen la. Kon ñoom yaar yi ñu lay yëpp matul lay, njuumte du lay, aw fen du lay. Ida faalu fahishatan qaalu wajadna alayha abaana, loolu njuumte la, loolu dëgg la, waaye njuumte la nag. Fekk sa bàyyi ci lu dul noonu, est-ce que dëgg la tax nga roy ko ci? Kooku njuumte la, ku lay loolu juum nga. Wallahu amarna biha, ku ko lay fen nga. Ñoom juum nañu, fen nañu. Qul, waxal ni leen, fen loo leen ni leen déet, inna Allaha, wër na ni Yàlla kat, laa yaamuru bil fahsha, du santaane lu bon kat, te mooy Yàlla baaxul. Wa an ataquluuna, ndax da ngeen di wax alallahi, di warale Yàlla, maa laa taalamuuna, lu ngeen xamul. Istifhaamu inkaar, déet waay, bu leen waxal Yàlla lu ngeen xamul. Istifhaamu inkaar toujours bi maana nafi. Qul, waxal ni leen, amara rabbi bil qisti, Yàlla daal santaane na ak jub, maandu, normal ci lépp, sa jëflante, sa digg ak Yàlla, sa digg ak jaam yi yépp, Yàlla santaane ci maandu, Yàlla nanu ca dimbali. Wa aqimu, ngeen jëmale, wujuhakum, seeni jëm, ngeen jubal ko xocc, fa aqim wajhaka li diini xanifan. Aywa, inda kulli masjidin, fa julli gu nekk, maanaa masjid masdar bi maana sujud, sujud bu ne, julli gu nekk, maanaam na ngeen ci jublu wajhullahi, fa aqim wajhaka li diini xanifan. Wad'uuhu, jaamu leen ko moom Yàlla, muxlisiina lahu diina, ngeen di ko sellalal diine ca jaamu ga, bu ca benn jublu lu dul Yàlla, te loolaay shirk lakbar wala asxar bu mu ca am. Kama badaakum, ni mu leen binde woon, awwala marratin walam takunu shay'an, ni mu leen tàmbalee woon, ta'uduuna, ngeen dellu bindug ñaareel gannaaw bu ngeen dee ba sooy, yu'iidukum ahyaan yawma alqiyaama. Fariqan minkum, su ko defee groupe ci yéen, hada, Yàlla gindi na leen. Wa fariqan ab, dégg nga, wa fariqan ab kuréel nag, xaqa alayhim dalalatu, ak cànkute war na ci ñoom, bi ilmillahi wa qadaihi, ni innahum daalluuna laa yahtaduun. Fariqan hada bi ilmillahi wa fadlihi, wa fariqan xaqa alayhim dalalatu bi ilmillahi wa adlihi wa qadaihi. Innahum, war na ni ñoom ñi nga xam ne xaqa alayhim dalala, ak réer dafa war ci ñoom, lazimahum ittaxadu shayatina awliyaa min dunillah. Loolu ku ko def xaqa alayhi dalala, ku topp seytaane yi méngoo leen wacc Yàlla, lu ñu wax nga def, lu Yàlla wax nga bañ, ku ko def kay xaqa alayhi dalala, naudu billahi min zalik. Wa yaxsibuuna, ànd ak nag ña ngay defee ni annahum muhtaduuna, gindiku nañu, yoon wa ñu ne sax dañ koy demoo defee ni ci yoon wu jub la ñu nekk, nekkuñu ca. Yaa bani aadam xudu zinatakum, jàpp leen seeni càngaay yi ngeen di suturaale seen awra, inda kulli masjidin, fi julli gu nekk, waaye laa tatuuful kaabata uryaana. Wakulu washrabu, lekk leen te ngeen naan lu leen soob, feek jéggiwu leen xadd ba. Wala tusrifu, bu leen ëppal nag, jég ma laat. Israaf mooy mujaawazatul xadd, du dëgg. Israaf bi bu fekkee ni lu dagan la sax, amma bu dee lekk lu xaraam, kooku moom taxul ñuy wax, waaye bu dee lekk lu dagan it, israaf bi mooy ba tey lu makruhun la, mazmumun, du dëgg. Mbaalam yamna il waajiba aw yuqia fi l xaraam fa huwa xaraamun idan. Booba lekk lu dagan te ëppal ci, ëppal gi bu fekkee indi lu la tax nga tàyyeel bay bàyyi li doon farata, regg boo xam ni wóor na la ni dootoo julli feeg rib kol, boobu regg xaraam, te ñam gi nga doon lekk wu dagan. Waaye mujaawazatul xadd su fekkee indi na tax nga bàyyi lu war wala tax nga tabbi ci lu araam, mu daldi xaraam.
Mujaawazatul xaddi fil xalaal laa wax. Amma bu ko deful nag fa huwa makruhun. Dégg nga, innahu wóor na ni moom Yàlla laa yuhibbul musrifina, du bëgg ñiy ëppal jéggi dayoo. Loolu inkaar la. Qul waxal ni waaw, man xarama kan moo leen araamalal zinatallahi yu rafet yi Yàlla def, allati yi nga xam ne axrajaha li ibaadi moo ko andil jaamam yi, zina ay càngaay, ana kan moo ko xaraamal? Wa tayibaati yu neex yi ci wërsëg yi min ar rizq, kan moo ko xaraamal? Tànk nit ki yëgul ci jéggi ca limite rek. Ah, kon lu tax ngeen di am lu ngeen jàq ci ale xaraaman wa xalaalan? Nee na qul allahu adina lakum am ala Allahi tabtarun. Yéen kon tayibaat min ar-rizqi ak tayibaat zina ci libaas kenn xaraamalu ko. Lislaam terewul kenn nga sol lu rafet, terewul kenn nga lekk lu neex, fiig jéggi woo xudoot ya. Xudoot yi ci col mooy ni ki nga jël xariis mbaa xariir mbaa wurus ni danga ko takk yow góor, booba jéggi nga limite, xara dugg nga ci xaraam. Ah, xalaal bi lu la neex itam mooy na fekk muy lu dagana lekk mbaa mu dagana naan. Qul waxal ni hiya moom zina yooyu le wa tayibaat min rizq lilladina amanu fi lxayaati dunya, ñeel na ñi nga xam ne ñoo gëm ci dund àddina bi, ñoo ko yelloo. Ku dul ñoom tabaa la ca rek, ndaxte lu tax ku dul ñoom ñoom topp la ca loolu. Ladina amanu fi lxayaati dunya ñoo ko moom lil bil istixqaaq ci wàllu yelloo gi. Keneen ku dul ñoom, wa in sharakahum fiha gayruhum, su fekkee keneen ci ñoom bokk na ca niki ku dulub jullit itam, fekk na jullit mooy ki ko yelloo, du dëgg. Waaye nag kon lu tax ñu bay yéefar mu di ca jëriñu? Ah, amul kenn koo xam ni ci borom doole yi fii ci àddina de dana fekk loo xam ni fële na soppeem di ko ko jox ngir xeeb loola ba du ko jox soppeem. Foo ko fekk du ko añaane noonam nag. Kon loo xam ni xeeb nga ko ba doo ko jox sa sopp, waaye doo ko naw ba di ko añaane sa noon. Kon xéewalu àddina Yàlla du ko tere, du ko xañ kéefër, da koy bàyyi rek. Ndax Yàlla nee na xadis ba ne law kaanat addunya tazinu inda Allahi janaxa buudatin ma saqa alkafira minha sharbata maa. Nee na àddina bu fekkoon ni diis na fi Yàlla diisul gu toll ni laafu yoo suñu ko pesé, bu ko toloon rek, nee na yéefar du ci am guuxu ndox, waxuma laa alal ju dul jeex. Seetal lool. Loolu mooy loo xeebal sa xarit doo ko añaane sa noon. Xaalisatun lu sell la ñeel jullit ñi yowma alqiyamati, maanaa fil xayaati dunya ñoo ko bokk ak keneen, waaye xaalisatun la lahum yowma alqiyamati na xéewali àjjana ya yéefar du ca bokk de, moom fa la lekk gaag naan gaag càngaay yu rafet ya ne, waaye kooka moom xaalisatun la lil muminina yowma alqiyama. Kadalika comme noonu kat nu leerale lii, nu fassilu lanu lay nuy birale laayaat yi tafsilu tabiyin li qawmin yaalamuuna, ñeel ñoo xam ne danañu xam nag, li annahumul mutadabbirin wal muntafiuuna bil waaz. Qul waxal ni innama xarama xaraamalul rabbi alfawaxisha lu dul ay ñaawteef. Xam nga xasru innama, dégg nga, yastamilu ala ma maana ma wa illa. Innama joo fekk ma wa illa la làmboo ci maana. Aywa, mu ni innama xarama araamalul ludul rabbi sama borom araamalul ludul alfawaxisha ñaawteef yu mag yi, mastadda qubxuhu mooy faaxisha, ka zina masalan, ma zahara minha la ca feeñ xaraamal na ko, wa ma batana la ca nëbbu feeñul xaraamal na ko, walisma ak bakkaar mooy Yàlla yépp araamal na ko, wal baxya ak boow tooñ sa moroomu nit araamal na ko, bi gayril xaq ci lu dul lu Yàlla am, lu dul dëgg mooy zulm. Kon baxyu bi gayril xaq mooy zulm. Wa an tushriku araamal na it ngeen di bokkaaleeg billahi maa lam yunazil bi sultaan, loo xam ne wàccewu ca benn pro bu ngeen di xam ne lu war a nekk la ngeen di ca bokkaaleeg Yàlla. Wa an taqulu araamal na it ngeen di waxal alallahi di teg ci Yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamul, xaraamal lu Yàlla xaraamalul wala daganal lu mu daganalul. Wa li kulli ummatin ñeel na mbooloo mu ne ajalun dat bu leen Yàlla fixeel boo xam ni fa ida jaa ajaluhum bu seen dat booba agsee laa yastaxiruuna anhu saatan duñu tardé walis ko benn heure.
Du su ko defee loolu bon mooy mawdiul waqfi. Laa yastaxiruuna, bu xasee dikk dootuñu tardé benn heure. Wala yastaqdimuuna, te duñu ko jiitu te dikkagul. Kon laa yastaqdimuuna mënu la aju ci bu dikkee, doo man ni fa iza jaa ajaluhum laa yastaqdimuuna. Ah, lu dem ba dikk, xam nga ni loolu du maanaa wax ji. Kon laa yastaxiruuna saatan, foofu la doggante. Fa ida jaa ajaluhum, bu seen dat ak see, laa yastaxiruuna saatan, dootuñu tardé gannaaw ga wàcc ko. Ah, waaye nag wala yastaqdimuuna qabla majiil ajal, duñu jiitu te duñu ko jiitu it nag. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ni ñoom ñaar yëpp bu leen aj ci iza jaa, bu dikkee dootuñu tardé, dootuñu ko jiitu. Bu dikkee kay xam na ni dootuñu ko jiitu.
Imma yatiyannakum, bu leen dikkalee, rusulun, ay yonent, minkum, yu bokk ci yéen ci seen xeet, ñu dikkal leen, yaqussuuna alaykum, ñuy jàngal leen, ayaati, samay aaya. Ayaati Yàlla mooy dalailu qudratihi. Al ayatu bi maana dalil. Fa man ittaqaa, bu boobaa koo xam ne wattandiku na la Yàlla di tere, bokkaale, wa aslaxa, te mu baaxal jëfam ya muy def, kon falaa xawfun alayhim, benn njàqare, benn tiit du nekk ci ñooñu fi saasi, te it wala hum yaxzanuuna, duñu ñooy jàqit ca alaxira, duñu am naqaru alaxira, duñ jàq, duñu am naqar daal. Walladina kadabu bi ayatina, ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi sunu aay yi, jëfewuñu la aay yi doon laaj ci dëggal ak jëfe. Wastakbaru anha, te ñu rëylu walis koo gëm. Ulaika, ñooñu de, asxaabu naari, ñooy waa safara. Hum fiha xaalidun, nee na ñoom ñu cay dëkk faw lañu, duñ ca génn. Faman azlamu, kenn gënu la tooñ, istifham linkaari. Faman azlamu, ana kan moo gën a, kenn gënul tooñ, mimman iftara ala Allahi kadiban, ci koo xam ne day fental Yàlla aw fen te fekk moo ko tey. Iftiraau mooy fen xaas, alkadibu an amdin, ndax fen woo xam ne boroom teyu ko, nga xam ne sharia du ko ko jàppe ndax dafa juum waaye teyu ko, kooku kenn du ko wax iftira. Looloo tax muy wax ci sóoratu Saba, yéefar ya di weddi yonent bi leen di woo, ñoom dogu nañu ci seen diggante ni li muy woo dara amu ci, li muy wax dara amu ci. Waaye nag ndax est-ce que ñu ni aftara ala Allahi kadiban am bihi jinnatun, ndax dafa fent fen wi te kon moo ko tey wala déedéet teyu ko? Innama takallama an jununin, aftara am lam yaftari rek la mel na loolu la wax. Moom du dëgg fi ñoom ni ñu ko jàppe. Ñuy laaj nag ndax iftiraaw la wala du iftira, maana kalaamul majnun la te kooku kadib la waaye du iftira. Loolu moo di maanaam wax ji. Aftara ala Allahi kadiban am bihi jinnatun bi manzilati qawlihi aftara ala Allahi kadiban am lam yaftari, bal innama axbara an jununin, wa kalaamul majnun la yusamma iftiraan wa in kaana kadiban. Loolu nag ci tafsiru sidq wal kadib foofu lay dikke ci maani. Fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban bi nisbati shariki wal waladi ilayhi, aw kadaba bi ayatihi, wala muy weddi aayam yi di alqur'aan alkarim. Ulaika, ñooñu di fenal Yàlla te tey ko, wala ñuy weddi téeréem yi, yanaaluhum, dana leen jot, nasibuhum, seen wàll, min alkitaabi, ca la leen Yàlla bindaloon ca lawxul mahfuz, ni yéefar lañu te danañu dem safara. Maanaam lu ñu leen bindaloon it ci lumu ci lawxul mahfuz, mi wërsëg ak dat bi ñu war a yem seen dund yépp, lépp lu ñu leen bindaloon mooy wa xayri zalika, ak lu dul loolu la ñu bindoon ci ñoom, bu dee xéewal, bu dee mbugal, dana nee na yanaaluhum, dana leen dal. Ñu nekke ko nag xatta iza jaathum rusuluna, Ba leen sunu ndaw yi di dikkal, te mooy malakul mawt, malaikatu, maanaam mooy Azrail wa junuudu, ak ña koy jàppale, ñoo tax muy malaikatu.
Yatawafawnahum, ñu di leen rey si jël seen ruux. Qaalu, malaaka ya wax leen pour di leen tabkiit, di leen naqaral, ni ne waa ayna ma kuntum tad'una min dunillahi, ana la ngeen doon jaamu lu dul Yàlla, woo leen ko ndax ñu mën leen a jëriñ dara tey. Qaalu, ñu ne dallu anna, sànku nañu walis nu, xaaboo anna falam narahum, gisuñu leen, xamatuñu ana ñooñu. Yàlla ni kon wa shahidu ala anfusihim, ñoom ñoo seedeel seen bopp bopp fa ñu dee dee ni annahum kaanu, ba ñuy dund dañu nekkoon di kafirin, di way weddi bon. Loolu seede nañu ko la bis boobu. Qaala, nee na sunu borom dana leen wax ca yawmal qiyaam ni leen udxuloo, dugg leen yéen ñooñu doon jaamu lu dul Yàlla, fii umamin, ci ànd ak ay mbooloo, fii jumlati umamin, ngeen di nekk ci mbooloom ay xeeti xeet yoo xam ne qad xalat, passé woon na, min qablikum, la leen jëkk nekkoon ci lu mel nii ngeen nekk, muy ay mbooloo yu dul jeex, minal jinni wal insi, ci ay ñiy jinn ak i nit. Dugg leen ànd ak ñoom fi naari, ci safara. Dugg leen safara fekk ngeen di ànd ak ñu bare, du doon yéen rek ci ñu jëkk ñi. Su ko defee kullama daxalat ummatun, waxtu aw am mbooloo duggee safara, laanat uxtaha, mu rëbb moroomam mbooloom mbokkam ba nga xam ne moo ko jëkkoon, ngir cànkute ga mu sànkute, sababam mooy dafa roy ci ku sànku sànku ni moom, mbaa ko sànkoo ko woo mu nangul ko sànku ni moom, muy rëbb, ñuy rëbbante foofu. Ni mu ko nettalee, yaqulu alladina stud'ifu lilladina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin, qala alladina istakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadadnakum ila axiri ma xaka anhum fi surati Saba. Xatta ida daaraku, ba ñu jotante daje fa ñoom ñëpp, fiha, ci safara, ku jëkk ak ku mujj, jamian, mboole seen, qaalat, daal di wax, uxraahum, groupe bu mujj ba, wa humul atbaa, mooy ña daan toppe, li uraahum, ñeel seen ñu jëkk, te mooy ña ñu daan topp, daal di ni rabbana, yow sunu borom, haulaai, ñii day ñu ngi joxañ ñooñu ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci yoonu kéefar wi te xëcc leen ba ñu ànd ak ñoom. Ñu ni ñii day adalloonaa, ñoonu réeraloon, jële woon ci sa yoon wu jub. Kon nag borom bi, loo leen di faye? Fa aatihim, Yàlla na dañuy ñaan nga jox leen azaban, mbugal, de fan mu double mi nga nuy bugal, mina naari, ci safara. Qaala, Yàlla ni leen waaw, li kullin minkum wa minhum, ku ne ci yéen ak ñoom ñeel na ko defun mbugal mu ñuy double, yéen ñëpp lay dubleel mbugal. Walakin laa taalamuun, waaye nag yéen du ngeen xam loolu. Li ku nekk nar a am day am rek ngeen xam ko, waaye yéen bu sottee ngeen xam. Wa qaalat, wax ulaahum, seen ñu jëkk ña, mooy kilifa ya ñu topp ñi jëkkoon a sànku te ñu topp leen ci ñi jëkkoon sànku, ñu wax li uxraahum, seen ñu mujj, te mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu sànk ñu nangu, ñu ni leen fa ma kaana lakum alayna min fadlin, amu leen ci nun benn ngañaay bu ngeen di waxe tey kat, ndax nun taxunu leen a weddi, yéen a weddil seen bopp. Werante baa ngoog ni mu ko nettalee ci Saba. Qaala, Yàlla ni leen faduqul azaba, yéen ñëpp ànd leen mos mbugal, bi ma kuntum taksibuuna, ci li ngeen nekkoon doon ko fàggu ci ay kéefar ak i moy Yàlla. Inna alladina kaddabu bi ayatina, wóor na ni kon ñi nga xam ne ñoo weddi sunu ayaati alquran, wastakbaru anha, te ñu rëy lu bañ koo gëm, jombale nañu seen bopp di gëm di topp ci ki indi alquran jile. Ñooñu day laa tufattaxu lahum, kenn du leen wubbil abwaabu samaai, bunti asamaan ya. Bu seen ruux dee yéeg, au lieu ñu bàyyi ko mu dem ca arwaaxu saalixiina fi illiyin, déedéet, dañu koy wàccee mu jëm ila sijjin fi mahallin asfala saafilin. Wuuteeg bi xilaafil mu'min, kooku dañu koy wubbil bunti samawaat, bunti asamaan, dégg nga, fa yas'adu ruuxuhu ila samaai saabiati kama warada fi xadis. Wala yadxuluuna aljannata, duñu dugg àjjana mukk abadan. Arab nag su bëggee wax loo xam ne lii day doon abad, ñaare dafa koy àpp ci loo xam ne du am mukk, nangam du am bate nangam amee, ku dul arab sax day dana ko def, dégg nga.
Wala yadxuluuna aljannata, duñu dugg àjjana, xataa yalijal jamalu, ba gëléem di masa dugg, fi sàmmil xiyaati, ci bën bënu puso. Gëléem mooy xaywaan bi nu gën a xam mu rëy ci bàyyi ma. Puso, bën bënu puso mooy bunt yi nu gën a xam mu gën a xat ci bunt yi. Mu ni feeg gëléem day mënagul dugg ci bën bënu, duggul ci bën bënu puso, ñooñu duñu dugg àjjana. Ah, gëléem du dugg ci bën bënu puso mukk. Kooku kon maanaa laa yadxuluuna aljannata abadan, li anna aljamala laa yadxulu fi sammi alxiyaati abadan. Wa kadalika, comme pay googu ñu fay ñooñu, mooy mbugal moo xam ne dem àjjana du ca ànd mukk. Naka noonu toujours najzi la ñuy faye almujrimina, ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci jurmul kufri, bàkkaaru kéefar. Kon bon ñi demagul safara nañ ko wattandiku léegi balay boobu, ndax Yàlla ne noonu dong kat la leen di faye bu booba, te xaalidina fiha abadan rek. Lahum, dañuy am mihaadun, lal bu ñu leen di lalal, min jahannama, ci safara jahannam. Safara dong la ñu leen di lalal, ca la ñuy tëdd. La hawla wala quwwata illa billah. Wa gawaashin, ñeel na leen itam ay muuraay mbàjj yu ñuy muuroo, min fawqihim, ci seen kaw, te mbàjj yi safara la, lal bi ñu tëdd safara. Naudu billah. Wa kadalika, comme pay googu noonu ñu faye ñooñu, najzi la ñuy fay alzalimina, way tooñ. Te inna shirka la zulmun azim, tooñ yépp tooñu kéefar moo ci gën a rëy. Walladina amanu wa amilu salihati, safaan baangoog nag, moom yonent bi moo di bashir wa nadir, mooy xabaar xamale pay yu neex yi ndax nit ñi sawar, mooy xamale mbugal yu metti yi ndax nit ñi daw tiit daw loolu. Su ko defee nag lu mu ci fab dellu ca paar ba ca des, li annahu bashiru nadir. Fa kon nag liggéeyam mooy bishaara ak nidaar. Kuy woote fokk mu boole yooyu, kuy wooteel dëgg fokk mu indi bishaara, xamal ñi muy wooni leen lii ñu leen di wax seen yiw la ëllëg, ku def ñu fayal la nangam ak nangam, loolu bishaara la. Ah, xamal ku bëgg ki leen ni leen na ngeen xam ni keneen ku def safaan nangam la ñu koy faye. Moo tax lu ci alquran wax ñaari dem ca la ca des. Walladina amanu wa amilu salihaati, ñi gëm Yàlla te jëfe jëf yu baax yi, lu mu leen waxal? Nee na laa nukallifu nafsan illa wusaha, nee na dunu teg bakkan lu dul la mu mën. Laa nukallifu nafsan illa wusaha, dunu teg benn bakkan lu dul la mu mën. Aywa, lu mu ca waxagun, mubtada la nu waxoon, walladina amanu wa amilu salihat, mu doxale fa xaat ni nag laa nukallifu nafsan illa wusaha, dunu teg benn bakkan lu dul la mu mën. Lu mu ca wax, ulaika, ñooñu nga xam ne amanu wa amilu salihat, asxaabul jannati, ñoo di waa aljanna, Yàlla nañ ca bokk. Hum ñoom xaaliduuna fiha, ñu cay sax faw te dootuñu ko génn mukk la. Waaye nag ma jumlay li'tiraad luy faidaam fii, mubtada mi mooy gaa ñi gëm tey def lu baax day ñuy déglu lu mu ca wax. Ba mu laata wax ni ñooñu ñooy waa àjjana mooy xabaar bi, mu doxale fa ni du nu teg kenn lu mu mënul. Wallahu aalam, li'tiraad boobu Yàlla moo xam muraadam, waaye day mel ni kon day bañ woon ba mu ne walladina amanu wa amilu salihat, ñooñu yem fa ni ulaayika asxaabul janna, ni ki yeneen laay wax na ko. Léegi nu ni ah, àjjana yi neex na, ku ne bëgg na ca, waaye wuy man de saalihaat yi lépp xaw ma nu nu koy defee, te bu fekkee ku ko deful doo dem àjjana, nga la nun. Mun leen déedéet, du noonu, teguma ci kenn lu mu mënul. Seetal jumlay li itiraad min rahmatillah. Walladina amanu wa amilu saalihaati, nga bëgg a jàq ni loolu lépp duma ko mën. Mu ni na jarul tiit, laa nukallifu nafsan illa wusaha, li nga mën rek lañ la teg moo la yóbbu àjjana, li nga mënul kenn santu la. Ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun. Wa nazaana, nu nocci ñoom waa àjjana yooyu ci ñoom la ne, nu dindi maa fi sudurihim, la nekkoon ci seeni xol ya desoon ca, min xillin, ci soxarente gu ñu daan soxarenteeg añaane ga ñu dunde woon ci àddina. Te loolu, baax ba yegg ci loolu set ci sa xol, ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne Yàlla moo ko dindee ci xolam, ñu ni ko lii moo di xazu cheytaani mink. Ku amul loolu jombul mën na am lu mu baax baax dara ci ay axqaat, te moo di xill, mën na des ci dënnam xëy na, doonte nit ñi dañ koy ëppalante nag. Am na ñu Yàlla setal seeni xol wecc, Yàlla leen ko may. Am na ñu ko bon le mar d'Italie, am na ñu ne ci diggante bi.
Yàlla nee na nag la ca nekkoon, moo xam lu bare la mbaa lu tuuti, maa fi sudurihim, la lépp lu nekkoon ci seeni xol, min xillin, no foofa ca àjjana lañu koy dindee mu set wecc. Tajri, di daw, min taxtihim, ci seen roni kër, al anhaaru, ay dex yi ci roni kër yi. Wa qaalu, loolu melaw nuuma paasewul ñu tabaxal la étage yoo xam ni dañuy bàyyi ndox mi muy daw ci ron gi nga ne ca kaw. Ku ne xam na ni féexaay gi nekk ci fu jege ndox muy daw, waxuma la ak su fekkee da nga dëkk ci étage sëpp. Kooku kër gu rafet munta paase loolu. Moo tax ñii ahlu nuumati fi dunya, bu ñu defee kër, bala ñu ko bàyyi léeg-léeg def sardeñ ca bunt ba bu ñuy roose. Pour lan? Pour mu rafet ci bët, te itam mélangé climat jaww ji muy féex. Bare na lool lu ñu fay def ay fawaaraat, maanaam ndox yuy sànni cokkat di dellu si ci mbalka bi ak yu dem. Kon ñoom wuutewul ak dañuy jéem a roy roy lu àjjana. Wa qaalu, ñu wax fa ñu demee ba dëkk ci seeni kër, ñu ni: alhamdulillah, Yàlla sant nanu Yàlla, alladi, moom mi nga xam ne hadaana li haada, moonu gindi jëmale sunu ci lii, bi munu gindee ci jëf joo xam ne mooy tax ñu fayenu lii. Alhamdulillahi alladi hadaana li haada, maanaam ba munu xiiree sant nu dimbale nu ci jëf ju nu mën a may lii. Kon Yàlla moonu gindi andi fi, noo ngi koy sant. Wa ma kunna linahtadiya, nekk tinu koon mukk di mën a gindiku ba agsi ci lii, lawla an hadana allahu, bu dul woon gindi ak Yàlla gi munu gindi. Kon lii xam na duñu ko mën a gindi sunu bopp ba agsi ci jëf ju nuy tax a am lii. Kooku Yàlla rek moo ko mën. Ñuy sant Yàlla ci loolu. Ñu ni laqad jaat, wallaay ndeke andi woon na, dikke woon na rusulu rabbina, ndawi sunu borom yamu yónni woon ci nun. Ñoom andi nañu bil xaq, ci dëgg gu wóor, dëggaloon nañu leen, waaye tey teg nañu ci sunu bët. Dañu leen dëggaloon ci maanaam ngëm goo xam ni yeggul ci aynul yaqin, ilmul yaqin la woon. Xam nañu bu wóor ni Yàllaa leen yónni, wax nañu dëgg, nu gëm. Waaye nag aynal yaqin tey lanu janloog li ñu nu doon wax léegi. Kon laqad jaat rusuluna, rusulu rabbina bil xaq, ci dëgg, iyaanan. Wanuudu, ñu woo leen ñoom ñooñu waa aljanna, ni leen an tilkum, ay seen kër googu ngeen nekk nag mu mel noonu, moo di aljannatu uristumuha bima kuntum taamaluun, mooy aljanna ji nga xam ne dañu leen ko donnloo ci seen yéen moroomi doom aadama kuffaar yoo xam ne ku ci ne su toppoon amoon fi kër, kër ya ñu naroon a am ak yi ngeen waroon a am, da ngeen ko doon. Uristumuha bima kuntum taamaluun. Wanaadaa, woote asxaabul jannati, waa aljanna, ñu woo asxaaban naari, waa safara, pour bëgg leen a naqaral ak di leen taqriirloo, di leen bëgg wax leen loo xam duñu ko mën a miim, nu ñu mën a def ni waaw waaw. Ñu ni leen an qad wajadnaa, nun day fekk nanu ni daa wanaa daa an nangam, an boobu xarfu tafsir la. Woote ba dañu ni an dafa ni qad wajadnaa, fekk nanu maa waadana rabbuna, lanu sunu boroom daaloon ci yool, fekk nanu ko xaqan, muy dëgg gu sax kat. Nun lañu nu digaloon ci yool de jot nanu ca. Waaw, yéen it, fa hal wajadtum, ndax yéen waa safara, yéen it fekk ngeen maa waada rabbukum, la leen seen boroom digoon ci mbugal, ndax fekk ngeen ko xaqan muy dëgg wala déet? Qaalu naam, ñu ni waaw waaw, fekk nanu ko muy dëgg de, ndax foofu mënee su ko faa weddi. Fa azzana muadzinun, aji woote woote foofu, baynahum, seen diggante waa ajana ak waa safara, pour ñu dégg li muy wax. Ñu ni leen an laanatullahi ala zalimin, rabbum Yàlla wàcc na ci ña doon tooñ seen bopp ci kéefër ak i moy. Alladina, ñi nga xam ne yasudduuna, dañ daan walbati nit ñi, an sabilillahi, ñuy jóge ci diine Yàlla. Man amana ci beneen place, yasudduuna an sabilillahi man amana tabxuuna iwajan. Kon ki ñuy jéem a wàññi ku ko bëgg gëm. Wa yabxuunaha, te ñuy def seen yoon woowu, ñu di ñuy sàkkul yoon wi iwajan, dëng-dëng, maanaam yansubuuna sabila ila al awaj, di ko dëngloo, di ko dëngloo, bay laaj sax Quraysh. Wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabila. Fekk ñoo leen laaj
Nahnu ahda sabilan amil muslimun? Ñu ne haulaai ahda min alladina amanu wa yabxuunaha iwajan, ñuy dëngal seen yoon bay woote ni seen yoonu kéefar moo gën jub. Wa hum, te ñoom nag, kaafiruuna, way wedd lañu, wa hum ñoom bil axirati, nekk ca laaxira, hum ñoom kaafiruun. Wa hum bil axirati kaafiruun, weddi nañu maanaa dikkuk alaxira. Wa hum kaafiruuna bi majii il axira. Wa baynahuma, nekk seen diggante, aljana ak safara seen diggante, xijaabun, kiiraay moo fa nekk, comme benn miir, mooy sóor bu ñuy tudde la araaf. La araaf jamu arfin, mooy peggu sóor ba ca kaw li kaw. Benn miir a nga fa boo xam ne wa alal araaf yi nekk na ca kaw peggi miir ya ca kaw, rijaalun, ay góor dëkk foofu yoo xam ne seen ñaawteef ak seen yiw ñoo yemoo, yelloo wu ñu dem àjjana ngir manqué ko, yelloo wu ñu dem safara ngir itam seeni ñaawteef notut. Te fa man xaffat mawazinuhu, ñoom ñoo di ahlu naar. Ñoom nag lam taxiffa mawazinuhum bal istawat xasanatuhum wa sayi'atihim, fala yastaxiquuna haadihi wala haadihi. Ñu nekk ca diggante ba, nekk ci laaraaf, fi ñuy wax laaraaf mooy benn suur, maanaam ca kaw suur bi ñu dëkk foofu. Yaarifuuna, ña ngay xam, kullan, ku ne ci waa ajjana ak waa safara, ñu ngi leen xame bi siimaahum, ci seeni màndarga. Waa ajjana dañuy weex kanam, yawma tabyaddu wujuh, waa safara dañuy ñuul kanam, yawma taswaddu wujuh. Ñu xàmmee leen seen màndarga yooyu. Su ko defee, wanaadaw asxaabal jannati, ñu daal di woon ak waa àjjana bi ñu leen xamee ci seen leeraay, ni leen ay salaamun aleykum, mucc nekk na ci yéen. Yàlla ni moona lam yadxuluha, dugguñu aljanna, waa laaraaf yi dugguñu àjjana, wahum, te ñoom, yatmauna, ña ngay yaakaar du xoola. Xasanul Basri yi ne lam yutmihum illa li karamatin yuriduha bihim. Boo gisee muy wax ni ña ngay yaakaar, nee na kon teraanga gu mu leen namal te mooy dugg àjjana rek. Moo tax ne Xudayfatu ne fa baynama hum kadalika id talaa alayhim rabbuka fa qaala quumu udxulu aljannata faqad gafartu lakum. Ne fi ñu nekkee noonu rek, borom ba ni leen nag jóg leen dugg àjjana, jéggal naa leen. Kon bon wahum kaanu yatmaun. Wa ida surifat absaaruhum, waa laaraaf nag tàng bu ñu gisee xoolee waa àjjana wax leen loolu, salaamun aleykum. Aywa, mu doxale fi ni lam yadxuluha wa hum yatmaun. Loolu bokkul ci waxu waa laaraaf, Yàlla moo leen ko nettali. Ñoom li ñu wax dañu ne waa àjjana salaamun aleykum, yéen de yéen a ngi ci mucc. Yàlla ni moon a dugg ñu àjjana te ña ngay yaakaar nag. Aywa, ñu continuer ci waxu waa laaraaf. Wa ida surifat absaaruhum, waxtu wu ñu wëlbatee seeni xool, ñu geestu tilqaa ashaabi naari, ci côté gaa yi safara ya fañ féete ba gis leen, qaalu, ñu wax tiit, rabbana, yow sunu borom, laa tajal naa, Yàlla boonu def dinu boole ci safara wa, maa al qawmi zalimina, nuy ànd ak ñi tooñ seen bopp ci kéefar, Yàlla nga nu musal ci safara. Wanaadaa, woote asxaabu laaraaf, ñi ca kaw laaraaf ba tey, ñoom ñooñu nu doon wax ñooy woo rijaalan, ay góor yoo xam ni yaarifuunahum bi siimaahum, ca waa safara. Ñu woo ci waa safara ay gaay yoo xam ne ñoom it xame nañu leen seen màndarga. Qaalu, ñu ni leen, maa agnaa ankum, yéen day jariñu leen, jamukum, seen dajale ga ngeen daan dajale alal, wala jamu bi maanaal kasratu, seen bare gi ngeen bare woon, gën a bare jullit ñi fuuf, jaru leen, jëriñu leen dara tey de. Wala jamukum lil maali, boole gi ngeen daan dajale àddina, alal yëpp di dajale, jëriñu leen. Dégg nga? Wa ma kuntum, ak it li ngeen nekkoon, tastakbiruuna, daan ko rëylu ci kaw nit ñi bañ a gëm, loolaat jëriñu leen dara de fi mu. Ñu ni leen ba tey, ahaulaai, ndax ñii ñu ñuy joxañ, xanaa du afaul muslimin, ñi yéefar yi daan fontoo di leen reetaan. Ñu leen ahaulaai, xanaa du ñii kay, alladina, ñooy ñi ci waa àjjana, xanaa du ñooy ñi nga xam ne aqsamtum, giñoon ngeen yéen waa safara ci àddina naan ñii day laa yanaaluhum allahu bi rahmatin, Yàlla du leen jox benn yërmande, dinu fi ba. Loolu la ñu daan wax. Xanaa du ñii ngeen doon wax loolu? Udxulul jannata, kaay leen dugg àjjana fekk leen fa. Su ngeen ko defee, laa xawfun aleykum wala antum taxzanoon, du ngeen am lu ngeen di tiit, du ngeen am njàqare comme nii ngeen nekk tey. Jóg leen dugg àjjana. Loolu xam nañu ni ñoom duñu ko mën. Waa Laaraaf moo Teerale seen wax loolu ji ñu wax waa safara. Wanaa daa woote asxaabu naar, ñoom waa safara ci seen bopp, ñu woo asxaabal jannati, waa aljanna, naan leen an ay afidu alayna, na ngeen walal ci sunu kaw, minal maa i, ci ndox mi. Xanaa nu xame ci ne àjjana ca kaw la nekkoon, safara nekk ci suuf, ndaxte ifaadatul maa i min a'la ila asfal. Sotti leen ci sunu kaw ndox mi, yéen ak yéen ñi ci kaw sëppunu, sotti leen may nu ci ndox mi, dégg nga, ndax tàngoor weeg mar wi. Aw mimma razaqakumullah, wala dara ci li leen Yàlla wërsëgale ci ay xéewali ñam ak yooyu, ngeen may nu ci. Qaalu, waa aljana wax tontu leen ni lay: inna Allaha, dafa wër ni Yàlla day, xaramahuma, moo xaraamal ndox moomu ngeen di ñaan ak xéewal yi ngeen di ñaan ci ñam yi day, Yàlla xaraamal na ko tey alal kaafirina, ci yéefar yi. Yàlla moo ko xaraamal ci yéefar yi, xañ na leen ko, manaahu anhuma. Arab day jëfandikoo xaraam bi maanaal mumtani. Mumtani bépp ci làkku arab xaraam la. Sharia nag moo dikk jël xaraam bi maanaal mumtani, jublu ca loo xam ni sharia moo ko ñag, baare ko, baaru baareb lan, baareb tere. Sharia lu mu tere, loola baaraas la boo xam ni mumtani la ci bi muqtadal iman. Ki nekk ci iman gu mat moom, loola du ko mënati moom. Mumtani la, xaraam la bi maanaa mumtani. Moo minhu qawlu naabiga yuxaatibu naaqatahu: inni mru'un sar'i alayki xaraamu, ay mumtaniun. Ak daaneel ma mënoo ko, ndeman ko mën nga war la. Alal kaafiriin alladina, ñi nga xam ne ittaxadu diinahum, dañoo def seen diine ja lahwan, mu di po, lahwan wa laiban. Lahwu mooy po moo xam ne doonte nekkuloo di tëbaka dal wala ngay yëkkati dara wala ngay xanaa di seetaan rek. Ki nekk di seetaan football ma ngi ci lahwu, dégg nga, wala kii déglu ay musique ma ngi ci lahwu, ki nekk di football ma ngi ci laib, ndax ma ngay yëngatu. Kon lahwu ak laib yëpp fo la. Wa garrathum, te nax leen, alxayaatu dunya, dundu àddina bi lay. Fal yawma, kon tey, nansaahum, danu leen di bàyyi foofu ci safara, natrukuhum fi naari fi'la naasi, comme ku fàtte ni muy def, te Yàlla du fàtte. Danu leen fay ba kama nasu liqaa yawmihim haada, ni ñu bàyyi woon a jëfe jëf joo xam ne moo leen di jëriñ bisu tey. Kama nasu, kama taraku al amala li hada al yawm, liqaa yawmihim hada. Wa ma kaanu, te ne ak la nga xam ne nekkoon nañu, yajhaduuna, doon ko weddi, bi ayatina, ci sunu aaya yi. Ah, loolu day nax na leen tey. Wa laqad ji'naahum, wallahi dikkal nanu leen. Yéen waa Makka, dikkal nañu leen, ñoom waa Makka, bi kitaabin, cib téere, moo di Alquran bi, boo xam ne fassalnaahu, biral nanu la ca ne ci ay xabaar ak i tëkku ak i deel, ay kado, ay neexal. Lépp bi lépp biral nañu ko ci ala ilmin, ci ak xam gu nu ko xam, xaala kawnina aalimina bi ma nufassil. Fassalnaahu, biral nanu ko ala ilmin, ànd ak xam li nuy wax. Hudan, mu ne pour di gindee, wa rahmatan, te mu ne kit di yërmande, li qawmin yuminuun, ñeel ay nit ñoo ay gaay yoo xam ne danañu ko gëm. Hal yanzuruuna, duñu fi xaaru nag kon léegi, illa tawilahu, lu dul mujug li nga xam ni moo nekk ci Alquran, la muy andi ëllëg, maanaam aqibatu ma fihi min alwaadi walwaid. Loolu rekk ci des. Loolu nag ci dee lay dikke, gannaaw dee. Yawma yati taawiluhu, bis ba nga xamee ni taawilu loolu, mujug loolu agsi na, la muy andi mooy yawma alqiyam. Yaqulu alladina nasuhu min qablu, gaaña ko bàyyi woon a jëfe, mu nisiyaan toujours tarkul amal la ñu firee nisiyaan bi. Gaaña nga xam ne ñàkkoon nañu koo jëfe min qablu, ca jëkk, tarakul imaana bihi wal amala bi muqtadaa. Gaaña perte googu perte ñoo naan qad jaat, wallaay ndeke dikk indi woon na rusulu rabbina, sunu ndawi borom ya mu yónni woon, ndeke indi woon nañu bil xaq, ci dëgg. Ñooñu lu dul waxu meseer ak taxassur taxut ñu wax. Jekki ba foofu ñu naan ay wallaay ndeke yonent yi wax nañu dëgg de. Fa hal lana min shafaa, mukkan ndax amunu ñu nu sowe, fa yashfa'u lana, ba ñu rammunu, ndax dunu ko am, ndax Yàlla ñu rammunu.
Sunu ko amoon fa yashfa'u bi nasbi mooy jawaabu listifham. Hal lana min shufaa fa yashfa'u bi kon ñu rammunu. Aw nuraddu, wala ndax def nanu delloo ila dunya ci àddina, fa naamala ba nu jëf kon gayra alladi kunna naamalu, lu bokkut ak li nu daan def. Loolu day amul solo. Yàlla ne qad xasiroo, perte nañu, anfusahum, seen bopp daal. Li am daal mooy ñooñu perte nañu, waxi ko perte rek la ñuy wax. Wa dalla anhum, dem na walis leen. Falaalu zahabu sudan. Soo ne dallal maa u fi laban, maanaa dugg na ca réer ca jaxasoog moom, kenn mënatu ko génn. Loolu dalaal la. Imrul Xaysi ne tadillul madaara wala madaari loo ci wax, tadillul madaara fi musannan wa mursali. Maanaam nee na béjjën yooyu ñu daan firee bopp, bare kawaru ndaw sa tax na madaara yi, béjjën yooyu, firikaay yooyu da cay dem réer ca, kenn dootu xam fu mu ne. Kon dalaal moo di zahabu, mooy wa dalla anhum, sànku na walis leen, dem na walis leen, maakaanu yaftarun,